Leer bi sunu Borom subhaanahu wa taala yónnee te sunu dund gi aju ci àddina ak àllaaxira. Téere boo xam ne mi ngi dolli ko ci moom, waaye lëndëmu xolu doomu aadama itam mi ngi bàyyi ko ci wan bu ko wan ginnaaw. Dund gu neex te teey ba tey jullit baa koy amee ci dundu alquran, waaye dund gu karaj te naqare itam jullit baa koy amee ci wan ginnaaw alquran. Diis diis yi nga xam ne doomu aadama dana ko gàddu bis penc yépp mi ngi ko jëlee ci wan ginnaaw alquran. Man arada anhu fa innahu yaxmilu yawma alqiyamati wizra, wa man arada anhu fa inna lahu maishatan danka, wa man yacshu an dikri arrahmani nuqayyid lahu shaytaana fa huwa lahu qarin. Kon jéem guñ ci jéem di dellu ci waxi mufassiruun yi, ñoom ñoo ñu nga xam ne bay nañ ci waar wu mag a mag ci boo delloo ci seen tafasir yi, delloo si liñ koy delloo si jubluwaay ba mooy ñu bokk jëriñoo alquranul karim te bañ koo bàyyi muy téere bu ñu neenal, comme ni jàmbat ci kanam Yàlla, inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura. Mu mel ne jotaay bi jàll nag amaloon nañ donte nga xam ne am na ci ñoo xam ne xëy na dañoo jàppoon ne weddeeguñ, waaye daa mel ne yoon wi ñu nekk moom bër xaw cee wanaan, maanaam bër moom daa mel ne bu dee ci alxuraan bi su ko bër, ñu xam loolu. Bu dee ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam di xadiis ba tey bëruñu ko. Riyaadu Saalihiin amaloon nañ ko ca altine bee jàll. Ndax bër moom mooy toog rek bañ a def dara, te nag bàyyi waxtu yi ñu jàll noonu te man cee am dara, wax dëgg Yàlla war naa mën a bëruñu daal ci gàttal. Noo ngi war a tàmbale tey ci wa ankixul ayaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. Ñoo ngi koy jégalu nag ñi nga xam ne si xëy na ñàkkoon a xam a tax ndax seenu gàttañ suñ daam mën na jaar wala suñu la. Bismillah. Wa ankixul ayaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa ankixu al ayaama minkum walsalihina min ibadikum. Mu mel ne borom bi subhanahu wa taala ñi nga xamee ne ci njëlbeenu saar wi waxoon na àtteb koo xam ne dafa jàdd aw yoon, waaye wax itam àtteb ku xas jigéen joo xam ne dafa sëŋewu, wax itam ku tuumaal soxnaam, ñu koy tudde li'aan, jàll wax ña tuumaaloon sunu ndey Aïcha radiyallahu anha, dellu romb àq yi nga xam ne sunu kër yi da ko amee, jàll wax way gëm Yàlla yi damm gi ñu war a damm seenu gis ci jigéen ñi, ak jigéen ñi damm gu ñu war a damm seenu gis ci ñi nga xam ne ay góor lañu. Jàll wax taarub jigéen kam ko war a wan wala ñam ko war a wan, tëj ne ngeen tuub yéen ñépp dellu ci seen boroom ndax ngeen mën a am texe. Mu mel ne day wax luy dimbale góor wala jigéen ci mu mën a sàmm boppam, te mooy jéema wuti soxna. Ñi nga xam ne amaguñu soxna, suñu boroom nee na nañu wuti soxna. Nag waxuma leen ñi nga xam ne Yàlla sama boroom dogal na ñuy ay kilifa, sunu boroom nee na leen, ndax nee nañ xitaab bi lil awliya wa ankixu, na ngeen dencal, na ngeen dencal yéen kilifa yi, al ayaama jamu ayyim, ayyimun bi tashdid, al ayyimu bi tashdid hiya al mar'atu allati wala hiya allati la zawja laha bikran kanat aw sayyiban. Jigéen ñi nga xam ne moom la ñuy tudde al ayyim, moo xam bikra la Wala maanaam ak ndawam ci moom, wala sax muy sayib, muy ab jeeg. Bu dee arab bu ne al bikk, bu ne al ayimu, ma ngi ci jublu koo xam ne rek amul borom kër, moo xam bikr la, moo xam sayib la. Mën naa am sax muy koo xam ne amoon na boroom kër, boroom këram bàyyi ko, fi mu toll nii tembe moom nekkul ci buumu kenn, ba tey teewul arab al ayim lay wax. Ni ki noonu góor goo xam ne amul soxna itam arab loolu lay wax. Li doon cosaan ci jamono mooy ayaayim, waaye niñ koy jamoo mooy ni suñu borom wax fii muy al ayaama, ñi nga xam ne ay ayaama lañ, minkum, na ngeen leen dencal. Kon yow mi nga xam ne dangaa yor ay doom yu jigéen bañ mat a dem kër, sunu borom subhanahu wa taala jox na la ndigal ci nga may leen ay borom kër yu baax, sàkkul leen ko. Buntu wa ankixu jooju dégg nañ ci ne kon almaratu la tuzawiju nafsaha, jigéen du maye boppam, dañ koy may. Jigéen du maye boppam, dañ koy may. Niki noonu itam nikaax di wut soxna wala denc soxna, boroom xam-xami lislaam yi waroo nañ ci ab atteem. Ku mel ne sunu imam Shafii dafa gis ne mu baax la, mu lekk ak naanayam, ndax nii nit ki di soxlaa lu mu lekk ak lu mu naan noonu la soxlaa itam kadalika fu mu faje aajoom ci buntu boobu yi ni mu soxlaa lekk ak naan. Kon nee na mu baax rek la. Ash-Shafii moo wax loolu. Malik, Abu Xanifa ne mustahab, dañ koo sopp. Abu Xanifa wax ne dafa, wala lenn ci borom xam-xam yi boog wax ne dafa war su fekkee ne nit ki dafa ragal ci boppam al anat, su muy njaalo. Waaye la shakka ci ne même ñi nga xam ne sax dañ ne mu baax la ak mustahab, ku mel ne Malik ak Shafii ak Abu Xanifa dugalaale ko ci biir, ñoom ñëpp danañu ànd ak ñi wax ne day war su fekkee ne nit ki daa ragal njaalo, danañu ànd ak ñoom ci buntu boobu, danañu ànd ak ñoom ci buntu boobu. Almuhim, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na sunnaam la soo xam ne ku ko fi woon ginnaaw itam bokkoo ci moom, ndax diine ji moom do bokkul ci diine ji nga xam ne dañ ciy làbbewu fii, maanaa ak rahbaan yi amu ci. Wa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Kon buñ tàggati nit mukk ci ne maanaa daa amul soxna, loolu du utal, daa amul soxna du utal. Suñu borom subhanahu wa taala fi suurati Ra'd, fi suurati Ra'd nee na: wa laqad arsalna rusula min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya, wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Kon wa ankihul ayaama minkum, yéen ñi gëm Yàlla na ngeen may ñi amuti boroom kër, ñi nga xam ne ay góor lañ te doon ay gor te soxla soxna ngeen may leen, ñi nga xam ne itam ay jigéen lañ te soxla ay boroomi kër ngeen may leen. Leneen ci ulama yi nga xam ne nee nañ takk soxna daa war ci ku ko man, ku am loo mën a takke soxna daa war ci yow, ñu ngi sukkandikoo ci zaahiru qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: ya ma'shara shababi man istataa minkumul baata, lu ci topp, falyatazawwaj. Yéen mboolem waxambaane yi, koo ci xam ne mën naa denc soxna, falyatazawwaj. Laam bi laamu amru la, maanaam al amru ci buñ ko bàyyi ci zahir bi noonu daf ñuy jox ne al wujub la. Ñenn ci ulama yi wax ne takk soxna maanaam ci ku ko man waajib la, foofu lañ koy sukkandikoo. Kon wa ankihul ayaama minkum, yonent bi alayhi salatu wasalaam itam xadis boo xam ne rot na fi sunan: tazawwaju alwaluda, ni ngeen takk koo xam ne walud la. Loolu nag yaa koy xame ca fa mu càllaloo moom ndaw si. Del wax ne tanaasalu fa inni mubahin bikumul umama yawma alqiyama, na ngeen denc tey ami doom, ndax seenu bariwaay daa ciy puukarew ci kaw yeneen yonente yi ci des yawmal qiyama. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne itam dañoo doon ñu baax ci seeni jaam, ba tey na ngeen leen may ay soxna. Wa saalihiina min ibadikum, ba tey wa ankixu as-saalihiina min ibadikum, ñi nga xam ne ay jaam lañ te doon jaam yu baax. Xam nga bi mu ñëwee ci ñi nga xam ne maanaa doonuñu ay jaam, moom indiwu ko baatu salaax Ndax loolu moo gën a bari ci ñoom. Al aghlab ci ñi nga xam ne duñu ay jaam mooy ak salaax yi mooy nekk ci ñoom, waaye bu ñëwee ci jaam moom, loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne ña ca baax ci ñoom, ñi nga xam ne imaan ci ñoom, ngëm Yàlla, wala abdul mu'min xayrun min mushrik wa salihina min ibadikum, ni ko noonu wa imaikum ak seeni jibiir. Kon jaam bi nga yor ci biir kër gi, bu tollee ci war a mën a am soxna, wutal ko soxna. Jibéer bi nga xam ne amala nekk ci biir itam, bu fekkee daa toll ci war a am borom kër, wutal ko borom kër. Loolu lu am solo la, loo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf cee soññee wa ankixul ayaama minkum. Ndax bu ñu teree da xool jigéen, qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim, jigéen ñi itam kazaalika ñu tere leen ñu xool ñoom itam góor ñi, yaxdudna min absaarihim, dégg nga, ba noppi bàyyi yëf yi noonu rek te wutaluñu solution, day xaw a doy waar. Moo tax borom bi wut solution, wax ne wa ankixul ayaama minkum wa saalihiina min ibadikum wa imaikum. Wàllu wut soxna nag, mel na ne l'islam bëgg na góor gi nga xam ne moo koy wut mu tànn ko ci critères yi nga xam ne mooy tax bu ëllëgee réccu du am. Te ba ca ëpp doole mooy ki muy tànn na doon koo xam ne borom diine la, zaatu diine. Bu ca dollee amu taar fa lillahi alhamdu, bu ca dollee amu askan fa lillahi alhamdu, bu ca dollee am alal fa lillahi alhamdu. Waaye bu yépp dajee, dégg nga, te xaw naa jafe tuuti, maanaam lay manqué moom mu doon diine, lay manqué moom doon diine. Jigéen ji itam moom du ma ko wax ne ko yow tam wutal borom kër bu am diine, waaye damay wax ki ko yilif ne ko ida ataaka, xam nga ñooñu dañuy wax ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu, koo xam ne gërëm nga diineem ak xuluqahu, ñaar yi bokkuñu nag. Ni ki mën naa am diine du am jikko, bari julli bari woor, dégg nga, te ba léegi maanaam xëy na ci wàllu zaahir la nii rek, mais jikko ji baaxul. Donte nga xam ne li doon cosaan mooy koo xam ne bari nga julli bari woor, sa jikko daa war a baax. Xëy na day koo xam ne julli yaa ngi wooree njëriñu ko dara. Kon ba tey ràññat leen koo xam ne am na diine ci wàllu zahir ak koo xam ne jikko ji baaxul. Ndax jigéen moom borom jikkoo koy mën a supporter, ndax dafa bari ay yëf yëfaan. Ku bari wuti ku ba ku naqari deret doo mën a am ak moom ay fan. Waaw, loolu ngeen bàyyi ko xel, dégg nga. Ku naqari deret du ngeen ami fan sax, day dem. Waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp koo xam ne bëgg ngaa ànd ak ñoom, da nga leen di bàyyi ci seen dëng googu. Képp koo xam ne dox nga ngir fas yéene leen jubbanti, da nga ko damm moom faar googu ñu ko bind tax damm ko nag mooy wàcc ko. Waaw, mitlaaq nag baaxut, doon mitlaaq. Waaw, dégg nga, di wàcc wéy rek, di wàcc wéy rek, loolu baaxut wax dëgg Yàlla. Waaw, dafa am ay lor yu bari ci aju. Kon wa ankixul ayaama minkum, minkum jooju nag lu am solo la ba tey, dégg nga. Al ayaama minkum na fekk ñu bokk ci yéen, wa saalihiina min ibadikum ba tey na bokk ci yéen. Borom bi lu ci teg, mën naa am ku naan kii takk soxna yoruguma dara. Xaw léeg-léeg buñ joxee amru boobu noonu, ñu ne suñu borom nee na wuti leen di soxna, mën naa am sa xel di wax ne wax dëgg Yàlla bëgg naa ko waaye yoruma. Borom bi tontu loolu, ndax Alxuraan day tontu xel, Alxuraan day tontu am xel. Yenn saa yi da nga soxla jawaab fekk ko ci fii xitaab wal jawaab. Alxuraan day tontu xel de. In yakunu fuqaraa, bu ñu nekkee di ñoo xam ne dañoo ñàkk, du lay, ndax yughnihimullahu min fadlihi, sunu borom dana doylul leen min fadlihi ci ak ngëneelam, ci mbaaxam. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud daan wax ne iltamisu al-ghina fi nikah, dem leen ngeen wuti am koom te wute ko ci wut soxna. Wuti leen soxna ngir ngeen mën a am loolu suñu borom subhanahu wa taala wax. Abu Bakr Siddiq daana wax ne topp leen ndigalul Yàlla, wuti soxna, bu ko defee lim leen daal mu ma leen ko jox, parce que yughnihim jooju mooy jawaabu in yakunu jooju. Am na koo xam ne daawul yor dara, waaye bi mu yoree soxna rek day gis ne fi mu toll nii maanaam yëf yaa ngi ñëw. Loolu nag doonu qaayida boo xam ne mutarida la ci képp, waaye da ngay dem ci beneen barab suñu borom ne wa in xiftum aylatan fa sawfa yughnikum allahu min fadlihi ci dox inshaa. Ñu ne kon mutlaq bi dañ koo tënk fële, bu ko soobee rek lay doon. Am na koo xam ne ànd naa soxnaam ci kus-kus ba génne àddina, maanaam yoru dara, waaye li gën a not, parce que bu ko soobee rek la, fa yakshifu ma tad'una ilayhi inshaa, su ko soobee rek lay doon, maanaam mu jëlee la ci faqr googu nga xam ne ci nga nekkoon, waaye nag loolu moo ci gën a not.
Te la shakka ci ne bari waa na koo xam ne ba muy dugg ci mbirum soxna yorutoon, waaye bi mu ci duggee yëg na ne suñu borom subhanahu wa taala fekk si na ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ngeen gis mu may soxna koo xam ni jigéen bi ñëwoon ci moom ne ko dama laa bëgg a jox saa bopp. Sallallahu alayhi wasallam sigg xool ko, xëy na jëmmam am na lu mu ca gis lu ko neexut, amoon na ku ne woon ca pegg bu ko ne woon nañ buñ ma ko mënee jox, kooku moom ko aajo wala moom daa mel ne loolu rek la doon xaar moom, waaye nag ab aajo wala ci lu baax. Xam nga bokkut ak ka nga xam ne fii dafa jigéen jëm soxla keneen ko soxlaa baaxul, kii moom ni mu ko soxlaa baax na. Sallallahu alayhi wasallam ne ko waaye jugal kon nga jéem a lijjanti daal, mu lijjanti lijjanti mënta am dara. Dara mu mel ne li doon cosaan mooy dañ ko war a bañ a may, waaye lu mu ko wax dane ko zawwajtuka bi ma maaka min alquran, li nga jot a yor ci alquran may naa la, may naa la ndaw si, can gi mooy alquran yi nga xam ne moom nga jot a yor, nga xam ne moo ko la ci alquran sax bëriwul. Nag wax dëgg Yàlla bu fekkoon ne qaayida bu ñuy jëfandikoo la moom dana baax, waaye zawwajtuka bi ma maaka min as-sayyarat, zawwajtuka bi ma maaka min al-buyut al-fariha, zawwajtuka bi ma maaka ila axiri, waaye min al-qur'aan yi moom kooku mu jafe na lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon yombal googu mu ci dugaloon itam, suñ ko ci dugaloon rek daanaka jafe-jafe yu bëree bëri. Waaye dafa mel ne kii wàllum commerce, jigéen kenn du ci commerce, jigéen da ko yar ba baax nga jox ko góor gu baax ñu ànd jaamu suñu borom, noonu lañ koy def, waaye kenn du ci commerce. Loolu moo ciy cosaan, ndax moom gën naa rëy ñu ci commerce, jigéen valeur bi gën naa rëy ñu ci commerce ci wutu xaalis, diggante su gàtt soo mën ci am xaalis bu toll noonu. Kon borom bi subhanahu wa taala nee na in yakunu, bu ñu nekkee fuqaraa di way ñàkk, yughnihim allahu min fadlihi. Nag loolu tam bu ci nit ki déggee rek takk soxna rek daal di toog, na dem liggéeyi moom itam, na fëgg bunt yi. Waaw, ne damaa jàng man ci téere bi ñu ne in yakunu fuqaraa yughnihim allahu min fadlihi rek daal di toog, wallaay bu ko defee day gën a ñàkk rek, parce que al axdu bil asbaab ci diina la bokk, jàpp ci sabab yi dafa bokk. Huzzi ilayki bi jid'i naxlati tusaaqit alayki rutaban janiyya in yakunu fuqaraa yughnihim allahu min fadlihi. Mu tekki ne wallahu waasi', Yàlla ku yaatu la ba mën naa jël ci biir yaatoom googu ci koomam mu bari moom jox ci koo xam ne du ko wàññi dara. Waaye nag alim, ku xam la masaalihul ibaad, maanaam yi nga xam ne ay masaalihul ibaad la, intérêt jaam ñi, ku ko xam la ba tey. Wallahu waasi'un alim. Kon wal yasta'fifi alladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum allahu min fadlihi. Noonu la lu ci doon hatta yughniyahum allahu min fadlihi wallahu waasi'un alim. Am naa bàyyi dara wala dina yabtaxuuna niw ah mi ngi ci kanam, kon ah mi ngi ci kanam. Borom bi subhanahu wa taala wax ne wal yastaafif wal yatlubil afaafa, na sàkkoo fegu, na fegu. Alladina, ñi nga xam ne laa yajiduuna, amuñu nikaaxan, mooy tawla nikaaxin, ñenn ña bi xasfi al mudaaf, ñi nga xam ne amuñu canuk nikaax, ñooñu nañu fegu. Parce que amoo loo jox jigéen bu mu tax ngay jaar yoon wu dëng. Ñi nga xam ne laa yajiduuna nikaaxan, amuñu nikaax, benn ñu ne nikaax ismu la ci maa tankihu bihi al-mar'a min al-mahri wa nafaqa, comme ni ne bu ñu nee lixaaf mu nekk ibaara ci maa yultaxafu bihi, bu ñu nee libaas mu nekk ibaara ci maa yulbas, kadalika nikaax foofu mën naa am loolu lay teg, mooy ñi nga xam ne amuñu luñ mën a jox jigéen ci wàllu ak cen wala ci lu mel ni maanaam wàllu nafaqa, ñooñu kon nu ñuy def? Nañu fegu. Fegu ci gan anam? Solution ah woor. Waaw, yonent bi ca la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na fa man lam yastati fa alayhi bi sawm fa innahu lahu wijaa. Kon woor googu su fekkee ne nit ki dafa amul can bu mën a jox jigéen, na sàkkoo fegu. Fegu googu itam maanaam ni ma ko waxee léegi mooy bokk na ca muy woor, ndax mu mën a damm shahwa bi nga xam ne daf koy yëg. Ni ko noonu itam damm ab gisam ca la bokk, na damm ab gisam comme ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw. Na mooy fii itam seetaan yenn film yi nga xam ne ngay génne lu baaxul, wala muy dugg ci internet yenn site yi, def toog noonu rek, dégg nga, dugg ci benn site boo xam ne da cay gis ci bëtam loo xam ne baaxul, ko bokkul ci istighfar. Surtout jamono jii nag, maanaam internet yi fi ne boo dugaloon jiim nuun ak la ca topp rek dana la génne ci ay site yi loo xam ne si maanaam ak soq lay doon, te yëpp ma jaar yére yenn saa yi ma jaar yére doon, maanaam bu la neexee nga seetaan ba heure bu la neex. Wallahi loolu li mu yàq kenn xamul lu mu toll. Loolu tam lu mat a bàyyi xel, parce que bokkul ci istighfar, bokkul ci ak fegu. Wala yasta'fifi alladina laa yajiduna nikaaha. Ikrima daana wax ne Wa yasta'fifu alladina laa yajiduuna nikaahan mooy jigéen joo maanaam góor goo xam day dox ba gis jigéen joo xam dafa taaru ba jéggi jéggi dayo, bu yoree soxna bu demee na seq soxnaam ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale. Su ko amul nag mu xool ci malakuutu samaawaati wal ard, diggante asamaan suuf seyni cee xalaat loolu métti na de. Waaw, waaye moo tane bari na yoon itam xalaat ci ma awalam yanzuru fi malakuuti samaawaati wal ardi wa maa xalaqa Allahu min shay ila axiri. Kon daal képp koo xam ne yëg na ne bakkanam dafa soxla soxna, bu amee ak can sopp nañ mu tekki soxna, bu amul ak can luñ bëgg ci moom mu fegu benn mu woor comme ni ma ko xaman léegi. Su fekkee ne yëg na ne fi mu toll nii amul benn aay ci wàllu soxna, kon moom na góorgóorlu ci wàllu ibada, ci wàllu jaamu Yàlla, lam man mu def lu mel noonu. Waaye nag na wattandiku di jéem a jaar yeneen yoon. Istimna mi ngi fi, istimna mi ngi fi, di jéem a sàkkoo génne li fi moom, moo xam góor ga la moo xam jigéen ja la, bokkul ci buntu istixfaar. Mut ay itam dugg fa di jéem a maanaa comme ni ko chia yi di daganale, kooku moom daa mel ne maanaa dañ koo rey fil mahdi sabiyan, dugg na ci réew mi waaye fil mahdi sabiyan lañ ko rey. Dégg nga jo bëggoon na fee tasaaroo. Sénégal yi sax miinuñu loolu wax dëgg Yàlla, maanaam koo xam ne da ngay ay minute sëy boo xam ne ay minute lay doon wàllu mu tax loolu ma soxna am bu jamono bu yàgg yàgg, mais islam dafa ko folli maanaam. Kon wal yastaxfifi alladina laa yajiduna nikahan, na wat ni ko Europe album yi itam, dégg nga, di xool carte yi di settantal, loolu lépp bokkul ci buntu istixfaar. Jamono ji yi nga xam daa mën a kii dafa bëri. Wal yastaxfifi alladina laa yajiduna nikahan xatta yugniyahum allahu min fadli. Borom bi tekki ne walladina yabtaxuuna alkitaaba, Siibawayhi ak Xalil nee na foofu dañ fay def fi'al, maanaam fa kaatibu fi'al boobee ñu fa dajee nee na fi'al bi ñu rotal mu nekk fil amri bi moo koy firi. Na ngeen mukaatabanteeg alladina yabtaxuuna alkitaab, ñi nga xam ne dañuy sàkku alkitaaba. Alkitaaba foofu fi'al la bi maanaam mufaala, comme ni ñaan qaatala yuqaatilu qitaalan wa muqaatalatan, qitaal ak muqaatala yëpp benn la rek. Alkitaab danaa mukaataba, ñi nga xam ne dañoo doon ay jaam ñëw ci seeni sang ne leen dañoo bëgg a def li ñuy wax lan mukaataba. Mukaataba mooy lan? Damaa bëgg maanaa jotoo génn ci njaam. Mu ne la kon danga may jox nangam, ngeen juboo ci mu lay jox nangam, ñu wutal ko ab gàpp. Suñu borom ne dafa kaatibu ñooñu nga xam ne yabtaxuuna alkitaaba te Yàlla dogal mimma malakat aymaanukum, mu bokk ci li nga xam ne seeni ndijoor a ko moom, ñu doon ay jaam, ngeen yilif leen, ñu ñëw ba agsi ak seen yërëmtalu ne dañoo bëggoon a mukaataba, fa kaatibuhum. Fa kaatibuhum jooju fi'lu amrin la, na ngeen jotoo ak ñoom. Est-ce que farata la ci jaam bi bu ñëwee ci sang bi ne ko damaa bëgg a jotoo, mu jotoo moom fa force? Yenn ci ulama yi nee na doonul farata, su ko neexee dong la, su ko neexee mu ñëw ne damaa bëgg a jotoo, nga ne ah yow kay sëñ bi maa ni nga mën a liggéey ci yow kay continuer rek. Am na ñu ne waajib la ndax fi'lu amrin bi ku mel ne at-Tabari nee na zaahiru alquran mooy amru la boo xam ne gisaguñ lu ko wëlbati, Sayyidina Umar itam gis boobu la yoroon. Moo tax kañuy wax Siiriin, Anas ibn Malik yilifoon ko, te muy bàyyi Muhammad ibn Siiriin, mas naa ñëw ci sangam boobu di Anas ibn Malik ne ko damaa bëgg a jotoo ak yow, mu ne ko déedéet, mu dem boole ji ko. Ba mu demee Omar daa yëkkati yabit ba naroon ko ko ngàdd, jàngal ko fakkaati boom jooju. Kon daa gisoon ne waajib la ci ne sa jaam bu ñëwee ci yow bëgg nga jotoo moom, da ngaa war a jotoo moom. Walladina yabtaxuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum kañ in alimtum fihim xayra, su fekkee ne xam ngeen fihim ci ñoom xayran. Xayran ulama yoroon nañ ci rawat na ulama tafsir, am ñu ne xayran Mujaahid ne mooy maalan, in alimtum fihim maalan. Xayran am nañu ne in alimtum fihim wafaan wa adaan lima kutiba alayhi, li adaai ma kutiba alayhi, wafaan li adaai ma kutiba alayhi. Bu ngeen yëgee ne ñii mën nañoo matal jooxe li nga xam ne moom ngeen mu kaatamante ak ñoom. Am ñu ne in alimtum fihim xayran muy in alimtum fihim xirfa, bu ngeen xamee ci ñoom ne am nañu métier moo xam ne duñ dem di yelwaan doomu aadama yi di la jox aw saaku naas, mais dañuy dem di liggéey. Tabari nee na in alimtum fihim xayran, ñu jàppe ko maanaam muy loolu yi ma wax léegi muy ak mbaax ak salaax, in alimtum fihim salaaxan wa wafaan wala Xam ngeen ne mën nañoo jooxe li ngeen mukaatabat ne ak ñoom, ndax arab du wax mu ko alimtu fii maalan, alimtu fii maalan du ko wax, danaan alimtu fii salaahan. Même ci ko firee maalan itam xam na ne arab du wax mu ko ne in alimtu, in alim ak waxinu arab doonul waxinu arab, in alimtu fii maalan du kenn du wax ne alimtu fii maalan, alimtu lahu maalan lay wax. Dégg nga? Kon ñu firee ko bu fekkee ne xam ngeen ne ñoom mën nañoo matal li ñu wax, am nañu métier, am nañu doole mën a liggéey, kon su boobaa fakaatibuhum in alimtum fihim xayra. Nan lañ koy firee sax maalan te jëmmi jaam bi ci boppam di maal moom boo xam ne sang bee ko moom? Kon firin boobu nekkul firin moo xam ne bu dëgër la. Ana lañ koy firee mooy bu ñu xamee ci ñoom ak mbaax, xam ci ñoom ak ngëm Yàlla, xam nañ ne am nañu jomi mën a dem wuti loo xam ne dana ci mën a joxe loolu yi. Loolu nag ca jamonoy jaam la gënoon a walaabul ci jamono ji ñu nekk. Jamono ji moom maanaam wàllu njaam amu fi, wàllu njaam amu fi. Waaw, ñu ñi tuddee ay jaam, loolu waa jaamu aada la, mais jaamu lislaam la wax. In alimtum fihim xayra. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa aatuhum mimma lillahi alladi aataakum. Wa aatuhum, na ngeen leen jox, mimma lillahi alladi, ci alali Yàlla ji nga xam ne aataakum, moom la leen jox. Ana ñan xitaab bi ku ko moom? Am nañu wax ne alxitaabu li saada, sang yi ñoom la sa borom di wax. Kon benn lu muy am mooy ñu dimbale leen. Buñ ne da ngeen may jox 100,000, daal leen koy wàññi, wàññi leen ca. Yow mi nga xam ne yaay sang bi, boo jo mu kaatabanteeg sa jaam bi ba pare nga wàññil ko ci benn benn la ko cee wàññil nag, l'islam indi ko, ñeneen ñi naan as sulus, ñeneen yoo xam ne ab rubu, ñeneen yoo ab sumun ila axiri, waaye en tout cas wàññil ko, may ko ci dara tuuti, may ko ci dara tuuti. Am ñu ne xitaab bi lil muslimin, bépp jullit boo xam ne yëg na ne Sàmba ma woon ca Demba fi mu toll nii daa mu kaatabanteeg moom, soo gisee Sàmba na nga am loo ne ko waaw, am loo jox ko dara. Bu ko defee, bu ko ñëpp defee léegi mu daal di génn ci njaame googu noonu. Am ñu ne wa aatuhum, te Tabari loolu lëngal mooy ma ngay dellu ci ña nga xam ne ñoo yore wàllu azaka, ndax wa fi riqaabi moo tax am nañ ca wàll ñoo ñee nga xam ne ñooy wulaat yi nga xam ne ñoo yor keesu réew mi te jamono boobee alali jullit bu ñu génnee azaka fañ koy yóbbu, ñooñee la Yàlla wax na ngeen leen jox ci alali suñu borom ji. Te Tabari yi neen wax jooju moo gën a dëgër, wa aatuhum, ndax xam nañ ne ab jaam di am àq ci alali kenn fu dul fee nga xam ne fa la Yàlla def alal, fa la Yàlla jox àqam, nee na xamuñu. Wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum, lu am solo mooy alal ji alal borom bi subhanahu wa taala la. Mu tekki ne wala tukrihu fatayaatikum ala albigaa, bu leen forcé seen jànq ji ala albigaa ci njaaloo. In arad na, su fekkee ne dañoo bëgg ñoom taxassunan, taafufan wa tazawujan, su fekkee ne dañoo bëgg a fekk, kon bu leen leen forcé ci njaaloo. Wala tukrihu fatayaatikum ala albigaa. Fatayaat mufrad bi fataat la, ñu wax fatayaat comme jibéer yi nga xam ne foofu ay fatayaat lay wax, mu li ci doon cosaan mooy jëfandikoo ci nga xam ne ay xarair lañ, waaye fii dañ ko fay jëfandikoo ci al imam. Mooy bu njëkk da ngay ami jaam di leen forcer ñu dem di jaay seen bopp, xaalis ba nga di ko jël. Ñi ngi nekk li ñoom mufassiruun yi wax ne li cosaan ci sababu nuzul hadihi aaya mooy ñaari jaam yoo xam ne ku ñuy wax Ubay ibnu Kaab wala Ubay ibnu Salul moo leen moomoon. Kenn ki tudd Muaada, kenn ki tudd Musayka. Muaada moo jur Xawla bi nga xam ne moo ñëwoon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Xawla bintu Saalaba, borom këru kan ku newoon borom këru Aws Ibnu Saamit, xad sa borom qad sami Allahu qawla allati tujaadiluka. Ñoom ñaar ñooñu la Ubay ibnu Salul, Abdullah Ubay ibnu Salul bëggoon a forcer ñu jaay seen bopp, te ñoom seen lislaam mayu leen ñu dem di jaay seen bopp di ca jëlul xaalis. Suñu borom wàcce aaya bi ne bu leen forcer seen fatayaat yi. Dëgg la, jaam bi yaa ko yilif, yaa ko moom, mais nag bul ko forcer ne ko da ngay dem nga jaay sa bopp. Góor goo gis bu la xamee mais maanaam la fekk yow nga fayee ko ci xaalis, boo ñëwee nga jox ma. Déedéet. Lan mooy in aradna taxassuna? Ibnu Arabi nee na in aradna taxassuna Mooy bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg a fegewu, fii la baatu ikraah di mën a am walaabale. Mais jigéen joo xam ne bëggut a fegu wala jaam bu bëggut a fegewu, kooku mënuñu wax buntu ikraah mënu faa nekk. Mais fekkee ne jigéen ji daa bëgg a fegewu moom ci jëm boppam, ne daal day xaar ba keroog muy am boroom kër bu baax, yow nga ne ko maanaam loolu da lay tardel, xamul kañ lay doon, demal nga wuti nangam ak nangam ila axiri, te daanaka loola sa intérêt nekku, sa intérêt ci nekk mais intérêt nekku ci, su boobaa du mën a nekk. Kon dañ koo tënk ci in aradna tahassuna. Am nañu ne maanaam mafhumu charte boobu mulghan la, dañ koo annulé, maanaam doonut lu ñuy bàyyi xel, ndax mën naa am sax muy koo xam ne xelam nekkut ci di dem di sëy sëy bu dagan wala sëy bu daganul, maanaam fi mu daa toog nii rek lu ci mën di xew du caagi ne dañ koo tënk ci ne in aradna tahassuna, bu fekkee ne ñoom bëgguñu sëñoo da ngeen koy man, déedéet, in aradna tahassuna. Léegi nag xool tey jii jamono, wala tukrihu fatayaatikum ala al-bighaa in aradna tahassuna, nga seet tey ay jaam yoo xam ne ay imaa lañ, ay jibéer lañ yoo xam ne dañ leen a yilif, suñu borom di tere ña leen yilif ñu leen di forcer ala al-bighaa. Tey jii nga gis ñoo xam ne duñ ay jaam, nee na ñooy ay gor lañ, mais ay jaam lañ ba tey ci waxin, wala bal ñoo yii fi jaam. Ci ji jamono am na jigéen ñoo xam ne dañuy dem wuti carte, la ilaha illa allah, di waaxu jéego tegaat beneen jéego jëm fan fa ñuy jaay carte. Boo demee la wax dama soxla carte woo xam ne damay permettre pour maanaam góor ñi di mën a séq ak man. A'uuzu billahi mina shaytaan rajim. Ci sëy bu ñu takk, déedéet, sëy bu ñu takk de. Góor ga nga xam ne yëg na ne am na jigéen ñu mel noonu itam ma ngay waaxu jëm foofu. Xanaa bu demee du fëgg bunt ba, ñeme na ko. Am na yoo xam ne tasawur bi sax du doy waar. Fëgg ñu ubbi la, ki la ubbi maanaam xam nga ne moom amul borom kër, yow itam amoo borom kër, waaye am na carte, yow itam ci nga sukkandiku ci carte woowu rek. Am na kon fi jàppoon koo xam ne bañ koy àtte keroog dañ koo wax ne ko am nga chance, su fekkoon ne maanaam li nga def sax amul jafe-jafe, fii la dëkk, ñu baal ma waaye fii la dëkk ci tribunal bi ci fi soriwul, dañ ne ko li nga def xëy na dansé la, waaye li ko dansé la mooy ñàkk yi nga ñàkk am carte. Su fekkoon ne am nga carte moom dana mën a nekk moom. Réew moo xam ne xukuma ba maye nañ ña fa nekk doon ay jullit di jullee ka woor ba àggal ñuy joxe carte yoo xam ne fii maanaam dañ ci mën a joxe si bopp. Wax dëgg Yàlla moom réew maanaam dëkk fa ànd ak Yàlla rek, waaw, doy na waar daal ci gàtt. Kon wala tukrihu fatayaatikum alal bigaa, fële ay jaam lañ la wax, waaye léegi fi mu toll nii ñeneen a koy def. In aradna tahassuna li tabtaxu arada al xayaati dunya, xitaab bi ñu ko moom la, borom jaam ñi lañ doon wax naan leen pour ngeen sàkku poñetum xayaati dunya ba tax ngeen bëgg a suub seen imaa yi ñi wut loo xam ne dëgg la. Tey jii ñoom ñooy sàkk lool poñetum àddina. Boo gisee jigéen di def loolu rek, ci gën a bari poñetum àddina la ci wut. Léeg-léeg itam am koo xam ne mooy seen chef, day wut ay jigéen di leen tànn ci qualité sàngam, boo ñëwee mel nangam nga xam da lay fay par weer. Su ko defee da ci wut xaalis moom. Am na ñoo xam ne su toll nii nii dañ ci wut xaalis, dañuy wut ay jigéen, waliyaasu billahi taala, di wut xaalis di tab taxu jigéen ñi nañu xam seen bopp. Waaye loolu ñaaw na lool ci dégg, waxuma laa ci gis. Ñaaw na ci dégg, waxuma laa ci gis. Arab yi bu njëkk dañ daan wax ne qad tajuu mar'atun wala taakulu bi sabiha. Jigéen mën naa xiif ba àggal sax te du maanaam almuhim mi ngi noonu daal ci gàtt. In aradna tahassuna li tabtaxu arada alxayaati dunya. Borom subhanahu wa taala nee na wa man yukrihunna, ne sax xam nga ay masa miskinaat lañ. Wa man yukrihunna, ku leen forcé ba def loo leen lool, fa inna Allaha min baadi ikrahihinna gafuru rahim. Allahu akbar. Nee na Yàlla saa borom gannaaw boo leen forcé ba àggal moo gafuur la, jéggale kat la, mais rahim, borom yërmaane. Loolu mooy ñoom amuñ ci bàkkaar. Ñoom ñooñu nga xam ñooy jigéen ñooñu amuñu bàkkaar ci loolu. Su fekkee ne dañ leen caa forcé nag laa wax, ana ñu cay am bàkkaar mooy ña nga xam ne dañ leen caa forcé. Wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Bu dee jamono jii nag moom kuñ ci forcé nekk ci, maanaam ku ci sa bakkan bàyyi ak xaalisu àddina moo la ci nekk loo.
Mu mel ne aaya bi ci sës aaya la boo xam ne misaal borom bi subhanahu wa taala mu rëy la ci jox. Aaya boo xam ne boo ko rombee sax ci alquran te xamoo lu muy teg, da nga yëg ne Yàllaa ngi wax dara. Xam dafa am ci alquran ay aaya yoo xam ne boo xamul li wax da nga xam ne Yàllaa ngi wax dara. Aaya bii ci la bokk. Borom bi subhanahu wa taala laata ñu àgg foofee mu ne wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinaat, am na wala mubayyanaat, daanaka benn la rek. Suñu borom nee na wàcce nañu ilaykum ci yéen ñan, yéen jullit ñi, ilaykum ci yéen ñi nga xam ne yéen a topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàcce nañ ilaykum. Kon li ñu wàcce ci yéen ca kaw la jóge, ki ko indi di Jibril, lu mu doon aayaat, ay aaya yoo xam ne ay alaamaat, ay firnde yu leer yoo xam ne mubayyinaatin day leeral. Mubayyinaat mooy day leeral. Nga xam ne aaya yooyu suñu borom wàcce te mu jaare ci Jibril wàcc ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bu wàccee ba àggal keneen ku dund ci lëndëm yow la neex. Waaye aaya yooyu moom mubayyinaatin dañoo ñëw di leeral lépp loo xam ne ak njub la, lépp loo xam ne ngëm la, lépp loo xam ne doomu aadama na caa jariñu. Aayaat yooyu dañoo ñëw ko leeral. Su fekkee ne suñu borom dafa wàcc ci alquran aayaat yoo xam ne mubayyinaat la, ba pare doomu aadama wan ginnaaw aayaat yooyu, la shakka ci ne moom dara du leer ci moom, dara du leer ci moom. Baraana bu mu defee ne dara leer na ci moom, mais dara leerul ci moom, parce que aayaat yi ñooy mubayyinaat, ñooy leeral. Lu mu la leeral moom leer, alquran lu mu la leeral leer na, mais keneen ku mën a doon lu mu la leeral ba léegi leeragu, parce que maanaam ci mën a leeral yëf yi mu leer mooy ku ko xam ba àgg, te suñu borom moo xam lépp. Loolu moo tax lim leeral boo ko seetee tàmbalee Baqara ba Naas rek, wallahi lu ci Yàlla leeral jeex na, soxlaatul ngay dem ci kenn mu la koy leeral, day leer naa ci sa bopp, day leer naa ci sa bopp. Lu ci sa borom xam leeral jeex na. Wala ñu ne mu bayyanaat yoo xam ne dañ koo leeral, mu fassalaat, te buñ ko leeralee kan a koy leeral? Kan? Borom bi subhanahu wa taala. Kon ba tey bu fekkee ne mu bayyanaat la min qibalillahi taala, ba tey dañu xam ne man noonu mu nekk mu bayyana ba tey, noonu la nekk mu bayyina ba tey, ayat mu bayyinaat. Kon alquran suñu borom daf ko wàcce ngir waxoon na ko ci ginnaaw, wa yubayyinu llahu lakumul ayat. Buñ ko fàtte bala ñoo dugg ci laa tattabiu, wa yubayyinu llahu lakumul ayat. Bu leen fàtte kan ci yëpp benn saaro, suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat la'allakum tadhakkarun. Kon wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat. Sunu borom subhanahu wa taala nee na wàcce nañ ci yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen ay aaya yoo xam ne aaya yuy leeral la. Kon wax dëgg Yàlla, sunu borom subhanahu wa taala bëgg na jaam ñi, bëgg na leen yërmaane, waaye itam bëgg na ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Borom bi subhanahu wa taala teg ci lan? Wa masala min alladina xalaw min qablikum. Maanaam masal la moom alquran, mel ne dafa bokk ci biir masal ya nga xam ne xalaw min qablikum, ñoo jiitu woon min qablikum. Ni nga xamee ne borom bi subhanahu wa taala noonu la leerala qissab Aïcha ci biir saar bi, ni ko Shawkaani waxe, soriwut ak na mu leerale woon qissab Yuusuf ak Mariama ca tuuma jëñ leen tuumaaloon te suñu borom dañal. Masal la, qissa la min alladina xalaw min qablikum. Dafa mel ne qissa yi nga xam ne ñoo jiitu woon, qissa yi suñu borom doon nettali te mu jiitu woon, te nga xam ne moo jiitu qissa yi nga xam ne moo rot ci seen kanam, moom itam alquran dafa ñëw doon masal min alladina xalaw min qablikum, waaye wa maw'iza, doon ak waaraat, doon ak waar loo xam ne ñi jariñu mooy ñi nga xam ne way ragal Yàlla lañ. Ndigal yi nga xam ne ñoo ci nekk dañ koy roy, waaye tere yi ci nekk dañ koy bàyyi. Loolu loo ci déggee kon mooy alquran nekkul maw'iza ci ñi nga xam ne ragaluñ Yàlla. Alquran ku ci jëriñuwul rek da nga am loo manqué. Xam nga léeg-léeg sax ni ko suñu jumtukaay yu bees yi di wane, sa ordinateur bi léeg-léeg nga am loo gis ca Abdoulaye Sëy, nga ne ko lii de moom bëgg naa, mu ne la am nga kale, nga ne ko am naa kale, mu daal di ko ci dugalal.
Nga ñëw ba am si bëgg koo def ci sa ordinateur, fekk am na lu ko fa war a jiitu loo xam ne mooy tax mu mën a capter lii. Mais di jàng lu bari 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 njëriñ di jàng da ci mën a dugg, mais am na yoo xam ne fii da nga fi xam bay lay ñëw ne la ah dafa am loo xam ne dina ko waroon a monteel pour li mën cee dugg. Xam nga la ma baax, maanaam du jàngi ne da ngay jël njëriñ rek dikk dugal ci biir, wala da ngay dégg njëriñ rek dikk daal koy njëriñoo ci saasa, demewul noonu de. Suñu borom li may wax lépp njëriñ la, lépp njëriñ la, waaye du jàngi ne ñëpp ko mën a jëriñoo, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo manqué, dafa am lu ñu aw wiis buñ manqué. Wiis boobu faaw mu nekk fi pour nit ñi mën a, pour mu mën a jëriñoo, man mën a istiqbaal li nga xam ne moom la ñuy dugal ci moom, te mooy taqwa. Taqwa, taqwa la wax de. Taqwa mooy jëfe ndigal yi. Jëfe ndigal yi nag bul topp ndigal yi wéy rek, maa ndigal yi yonente bi wax laa sallallahu alayhi wa sallam, maa ndigal yi nga xam ne sharia bi nii nga topp ndigal yi laa. Dégg nga, su ko defee te di ko defee na nga xamee ne ka indi woon ndigal la noonu la ko defee woon. Tere yi dem nga bàyyi leen te bàyyi ko ngir jëm Yàlla rek. Su ko defee insha allahu taala alquran dana mën a nekk ci yow maw'iza, parce que alquran am na ñu jëriñut, du la bàyyi mukk. Da nga koy diglu mën caa jëriñu, wala nga diglu ko gën caa sànkoo, bàyyi xel loolu. Wala yazidu zalimina illa xasaara. Xasaar su ko am ñoo xam xasaar la leen di dolli, waaye am na ñoo xam ne wa yaziduhum xushu'a, wa yaziduhum xushu'a. Qul aminu bihi aw la tuminu inna alladina utul ilma min qabli ida yutla alayhim yaxiruna lil azqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yaxiruna lil azqani yabkun wa yaziduhum xushu'a wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imana fa ama alladina amanu fa zaadatuhum imana. Ah, fa ama alladina amanu, ñi nga xam ne amoon nañ iman avant alquran bi ñëw, fekkoon na leen ak iman bu dëgër, ñooñu fa zaadatuhum imana ba fi mu toll nii wa hum yastabshirun. Maanaam istibshar boobu Yàlla wax ba mu toll nii, maanaam ki jëfandikoo alquran koy xam. Léeg-léeg da ngay bég, léeg-léeg day am lu lay bég lool lool ci alquran bi rek, loo xam daanaka doo ko mën a misaal kenn kenn. Wa hum yastabshirun. Mais nag wa ama alladina fi qulubihim maradu fa zaadatuhum rijsan ila rijsihim wa maatu wa hum kafirun wal iyaasu billahi taala. Kon wa maw'izatan lil muttaqin, moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax ne ki nga mën a inzaar, man koo taxwiif, man koo ragalloo, mooy ki nga xam ne alquran la jël teg ko ci kanam fas yéene topp ay ndigalam. Kooku rek nga mën a inzaar. Innama tunziru man ittabaa azikr, innama adaatu xasru la. Maanaam ki nga mën a inzaar mooy koo xam ne ittabaa zikr, alquran la jël def ko mu nekk imaamam, mu di ko topp, kooku moom mën nga koo inzaar ci alquran ji, parce que alquran dañ ci inzaare, dañ ci fàttalee. Fa dakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Soo xamee ne doomu aadama mi ngi jàng alquran te jëriñu ko dara, taxut mu soppi lam daan def te suñu borom di ko tere, taxut mu def lam bàyyi woon te suñu borom di ko digle, su boobaa kon day yëg ne alquran xujja alayhi la, mais nekkul xujja la. Nasalullah taala bi mahdi judihi wa karamihi an yaj'ala alquran alazima rabia qulubina wa jala ahzanina wa dhahaba humumina.